Asalaamualeykum sunu mbokku internet yi, ñoo ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di am kontante ak mbégte lool teew fii ngir faram-fàcce leen émission bi nga xamee ni moom mooy Non Sujet Tabou, di émission boo xamee ni dañ ci waxtaane lépp lu jëm ci fànn ñaare ci góor ak jigéen. Tey nag fànn bi nga xam ne moom la ñu jël bëgg ko leeral bu baax a baax, muy ban fànn? Muy fànn bi nga xamee ni ci diggante néegu sëy, ci ku góor ki ak ku jigéen ki, ndax parfois góor yu bari dañuy bàyyi seen kër dem di doxaane beneen jigéen feneen. Loolu nekk lan moo koy waral la ñu bëgg waxtaane tey ci jigéen ñi. Kon na ngeen ñu teewlu bu baax a baax ñu ñëw ci boobu waxtaan. Lan moo waral góor yu bari bu nu wàccee du ñibbi seeni kër? Waaye tamit lan moo waral góor yu bari duñ takk aawa, du yàgg lool ñu bëgg takk ñaareel? Waaye tamit lan moo waral góor yu bari buñ tëddee ak seeni soxna, seeni soxna yi buñ leen sàkkoo góor yi dañuy bañ? Lan moo koy waral? Ginnaaw kër gi am na ceeb, am na dëwlin, am nañ fuñ tëdd, am na yére yu ñuy sol, mais am na lu manqué ci biir néegu sëy bi. Tey nag benn pàcc bi la ñuy waxtaane, mu jëm toor woo xam ne jigéen ñi ñoo koy def. Ndax sëy, base sexe sëy yépp daanaka mooy rapport yi nga xam ne mooy am ci biir sëy bi, mooy sexe bi. Sexe boobu nekk, dañu wax ne sëy, rapport sexuel dafa war a toll ci 3 heures de temps, maanaam 3 waxtu la góor ak jigéen di sëy. Waaye ñoom ñaar nan la ñuy sëyee? Mooy sëy wax da caa bokk, maanaam wax ju neex dafa bokk ci biir néegu sëy. Ndax bu la Yàlla mooyee boroom kër nga bëgg dund ak moom rapport, say kaddu ak moom ci journée boobu dafa war a neex lool. Boo ko soxlaa guddi mu liggéeyi, même appel bi nga koy woo war naa firndeel ni ko góor ki tey daal sama kër daanaka dana neex lool ba jéggi dayoo. Muy appel yi nga koy woo: ci lan nga nekk, mbaa yaa ngi ci jàmm, namm naa la, yow rek laay xaar. Xeetu parole yu mel noonu daanaka dafa bokk ci xeetu sexe, maanaam di wax ak sa jëkkër wax ju neex te dal te am solo. Donte itam sa jëkkër dafa sax nekk ci ay problème, donte yow tamit sax da nga koo mere, mais soo ko bàyyee te dem feneen. Kon wax dafa bokk ci sexe, mooy wax bu neex. Deuxièmement moom moo di ne sa jëkkër bu ñëwee ba ci biir kër gi tamit ni na nga jëf ne jëf yi ci biir kër gi yépp dafa ànd ak sexe, maanaam na ngay soloo ci keppaaram, na nga koy romboo ci keppaaram, na nga koy joxee ñam ci keppaaram. Lépp loo xam ci biir kër gi la am rek, loolu dafa bokk ci sexe, maanaam di xiirtal sa borom kër mu di la xool ci ay bët yoo xam ne bànneex rek la ciy gis. Waaye tamit di xiirtal sa borom kër tamit ci ñam yi nga koy jox, ñam yooyu yëpp soppeeku doon mbëggeel akum sexe. Mais aussi bi ci gën a am solo mooy xeetu bànneex yi nga xam ne jigéen daf ko war a am ci boppam. Ndax jigéen du xaye di, jigéen du sëcc, mais jigéen tamit du bari wax saa bu nekkee ak borom këram. Mais li gën a doy waar, góor yu bari dañuy bàyyi seen jabar génn dem ci mbedd bi xooli beneen jigéen. Lu tax? Parce que yow mi jigéen, naam da nga xaye di, naam da nga sëcc, naam doo toppatoo sa bopp, te loolu dana waral ñaari góor yu bari di dem di xooli beneen jigéen. Bu leen fàtte ne jigéen Yàlla dafa ko sàkk ngir bànneexu góor, mais tamit Yàlla dafa sàkk tamit góor ngir muy bégal yooyu la jigéen. Kon ci partie ñaareel bi loolu bokk na ci sexualité bi. Mais tamit partie bi gën a am solo trop ci ànd góor ak jigéen, sexe da cee bokk. Sexe boobu nag bu ñu ko waxee mooy ay rapport, parce que am na góor yoo xam ne bu ñu jëflante ak jigéen ci xeetu rapport, ku jigéen ki dafay mel ni ku tayal ci boobu rapport bu ñu ñaar ñu war a séq. Maanaam bu ñuy def sexe ak rapport, boo xoolee 95% yépp si ku jigéen ki la war a jóge, ndax jigéen moom mooy jonge, jigéen mooy ubbil góor yaramam, jigéen mooy pousser jëkkëram mu am ak moom rapport. Loolu moo tax yéen ñaar boo di sëy, sëy dafay mujj neex. Mais góor yi bari naan sama jabar dafa ñàkk neex, maanaam bu may am ak moom rapport du ma sant sama bopp, parce que loolu lépp ma nga bàyyi ko ca ndaw sax. Tan jigéen tamit moom buy am ak rapport ak borom këram, Daf ko war a wan ne ko daal sama jëmm ngi nii, sama lépp ngi nii, yow yaay boroom. Saa bu loolu amee rek, ku góor ko dana yëg bànneex ci yow, bànneex yoo xamee ni du ko yëg feneen ci beneen jigéen. Mais dañu seetlu ni jigéen ñu bari ñooy pousser seeni borom kër yi pour ñu am takka ñaareel, mbaa itam sax pour ñoom tamit ñu jóge fa dem feneen. Lan moo tax? Mooy li ma tënk nii yépp, loolu lépp boo ko xaymaa dafay toll ci 3 heures de temps yoo xam ne lépp mbëggeel la, mais tamit lépp sexe la. Mooy booy communiquer ak moom, boo nekkee ak moom ci biir kër gi di ko jox lekk wala di waxtaan ak moom, bàyyi balaa tamit ngeen àgg fi nga xamee ni moom moo yéen ñaar ca kaw lal ba ngi daje. Foofu tamit mu am fa beneen ubbeeku ak beneen nangu goo xam ne jigéen dafa war a nangu borom këram di ko tëddee. Ki nga xam dafa laa takk, nga bëgg ko, ngeen bëggante, moom rek mu xam loo mos a waddoo, mu xam ko, moom rek moo la fekkoon boobu nga nekk jàng, kenn xamul la, mu jël la xam la. Kon kooku bis bu leen di am rapport dafa war a yëg ci yow bànneex gu am solo. Mais jigéen ñu bari pour ñoom bu ñu amee benn doom mbaa ñaari doom rek dañuy tàmbalee di bàyyeeku, mel ni ñu ngi seen fin de carrière, or ko ni déedéet. Ndax sëy sa giiru dund la. Même mën ngeen ne ba am 100 at, mais di sëy sëy yu neex, di sëy sëy yu ànd ak bànneex. Jigéen nag su bëggee mucc ci jëkkëram, maanaam bëgg a téye borom këram, dafa am yu muy sàlloo ci moom yoo xamee ni su ko jigéen defee, góor dana ko mën a jege, dana mën a nekk ak moom. Bi ci njëkk moo jigéen dafa war a sàlloo di fàtte. Bu nu waxee fàtte nekk mooy di jëlale, maanaam di am yoo xam ne yow leer na ni boo ko waxee rek ku góor ki mën na cee gis boppam, ba loolu mën na ko war a mën a permettre mu génn kër gi. Yooyu da nga koy jël denc ko sa armoire, bàyyi ba yëf ya neex nga doog ko xamal. Loolu benn la ci. Ñaar tamit mooy jigéen dafa war a noppal borom këram. Soo déggee ñu ne dafa war a noppal borom këram, mooy am na certains di détails yoo xamee ni jigéen war na ko noppalee borom këram. Maanaam su ñëwee te bëgg football lool, ngay waxtaan moom waxi football. Su ñëwee bëgg lool làmb, yow mii di jigéen nga wax ak moom waxi làmb. Su ñëwee bëgg leneen lu dul loola, ngay faral di communiquer moom ci yooyu. Dana waral moom dana bàyyi ay xaritam yoo koy waxtaane loolu, dana bàyyi grand place yi muy dem, te itam ci yow rek lay fusionné di waxtaan ak yow ci yu ni mel. Mais itam beneen bi nga xam ni moom moo ci gën a am solo mooy jigéen dafay révéler góor ay bànneex. Maanaam jigéen su bëggee téye borom këram daf koy révéler ay bànneex, naan ko kat toogal ma taayal la, toogal ma wax la, tey guddi am na lu ma waaj. Détails yu mel noonu, mel ni kuy jouer ak moom fiction, dina waral ku góor ka ñaare mooy am mébétu akom xaar kandaw si ana fan la chute bi mujjee. Yooyu nekk mu nekk mbir yoo xam ne dafa am solo lool ci biir néegu sëy. Mais nekk lan moo tax tey ñu war a laal benn ponk bu am solo bu ñuy wax sujet tabou? Moom mooy xeetu jigéen ñi nga xam ni dañuy faral di am ak gu rapport waaye di bàyyeeku. Sa jëkkër di la soxla nga mel ni dof, bàyyeeku, xamuloo lu neex, xamuloo cuuraay, xamuloo dara yoo xamee ni ay farñante yu neex la te góor da koo bëgg. Pourquoi ma leen koy wax yéen ñi jigéen ñi? Parce que man góor laa, di nekk ci man moo ne ci yeneen góor yépp. Góor bu lay sàkku yow ku jigéen, da nga koy gën a bëgg sàkku googa. Lu bëgg ci yow ci bànneex rek da nga ko koy gën a bëggale, ndax góor dafa bëgg lu dul bànneex. Yàllaa ko bindee faiblesse boobu. Góor lu mu rëy rëy rëy, lu mu am daraja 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 ak ku mën a doon, dara mënul ci moom lu dul jigéen. Jigéen képp mën ci moom dara. Gannaaw nag boo xamee yaa mënti ci dara nekk, kon faw nga defaraat sa waxin, sa toogin ak sa jëflante ngir nga war koo mën a moom. Kon li ma ko wax léegi lépp nekk di ay jàngale, jigéen bu ko bàyyi xel da nga waral sa góor di la topp. Mais jigéen gu jëf bi la safaan nekk dina waral lool sa borom kër dem di wuti gel ci àll bi, wala muy fanaan ci àll bi, wala muy tàggoo leneen ci àll bi. Loolu lépp nag mooy njariñ gi nga xam ne mooy émission Non Sujet Tabou. Émission baa ngi nii nekk di am chaîne bi nga xam ni moom mooy FM TV, di chaîne boo xam ni rakk la ci MIG TV, mbaa tamit rakk la ci chaîne bi nga xam ne fa la Ëttu Tooxiduna di amee. Mais aussi beneen aussi bu mu leen di yëgal moom moo di ne FM TV chaîne la boo xamee ni daanaka ndaw ñi rek ñoom ñoo ko tax a jóg.
Pour xamal leen lu bare ci wàllu àdduna loo xamee ni xëy na mënuñu ko woon xamee feneen bu baax a baax. Maa ngi sant ak gërëm mboolem koo xamee ni da nga abonné ci chaîne bi te itam di ko safoo lool bu baax a baax. Jërë ngeen jëf ju wér-wér.